Stade ne ci kaw di ma xool, ma koy xool.
Day waajal laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le Cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Souleymane, jëlal ma Buuba ak xale benn baraag yi ak xale Malika yi. Laa ilaaha illallah, kii pare na. Ma ne ko Buuba ngi noonu. Koñ sëñ Fallou Seck la dëkk. Ndeysaan, borom tapisserie Touba Xayra, borom li ci réew mi TV, borom réew mi People TV. Moom Buuba mooy mbërëm, Buuba mooy xaritam. Maa la wax loolu. Waaye jëlal ma Bour Sine cey loolu. Mu ngi ci ay fasam, mu ngi ci ay fasam. Waaye Souleymane, sama papa Lirou Diane a ngi noonu ñëw. Présentation drapeau, combat spécial, journée Dieye Production, dimanche 9 février 2025 fii ci Arène nationale. Jaarama président Dieye Production, jaarama président Dieye, borom seen Lutte TV. Ndeysaan, li mu def rëy na. Dal dinay jël drapeau ba, dal di koy tuddee Lirou Diane. Su ma juumul, mi première édition drapeau Lirou Diane fii ci Arène nationale, moom ak Dieye Production. Jaarama Dieye Production. Présentation baa ngi noonu, mbokk yi. Buuba ak Souley Gaynde, ndeysaan, ñoo xaw a bokk tegtal, ñoo xaw a nduroo li ñuy def. Ndax gis nga Souley Gaynde jëlu jinne bi mu daan. Ñu xaar Buuba ba xam ndax moom it ay tegtalam dina daan jël bu mel noonu, wala Bour Sine da koy contrer, wala Bour Sine lan la indi tey. Lii doy na waar, mbokk yi, ci Arène nationale. Tegtal yi dañuy nduroo des fois sax, adversaire yi bokk tegtal. Fees na mu naa la buloo nee na suba ñu añ si.
Boloo daan.
Buloo daan.
Déggal loolu.
E suba dañuy añ.
Aha, waaw, parce que man nee naa leen maa ko seeti, seeti adversaire am, te ku daan lay seeti. Comme nee na ma maay daan, maa lay invité añ bu subaa ma añ.
Kon bu subaa incha Allah dañuy añi. Buloo nag ñu xaar fees a ngi nii ñëw na. Ay ca mu ngi noonu, mbokk yi, combat spécial de la soirée, journée Dieye Production, dimanche 9 février 2025, ici à l'stadium Arène nationale de Pikine Technopole. Bouba Bour Sine, drapeau Père Lirou Diane, monument de Guédiawaye. Maa la wax loolu, cey loolu tey day neex. Ma ne ko tey day neex. Bouba ak Bour Sine ñu ngi ci digg géew ba, combat spécial ba. Maas, sama grand bu baax, borom Lutte TV, kenn du moom Baye Maas. Maa la wax loolu. Bour Sine mu ngi noonu di wax ak coach sam, ndeysaan. Waaye tamit Bouba moom tamit ma ngay fomp, ma ngay wàññi suuf si nekk ci kaw yaramam. Bouba day jàpp, ndeysaan. Arbitre yaa nga taxaw di ko xaar. Bour Sine moom pare na bu yàgg, waaye loolu bëgguma ko. Geste boobu Bour Sine def noonu, bëgguma ko ci làmb. Bul fi tax say loxo, bul faxasu, bul raxasu, bul fi tax sa loxo. Del denc ret laa taamu ci bis bi, del tibb ret di denc. Mu ngi noonu, ñëw na moom Bouba, ñu koy xool ba xam ndax niin na wala niinul. Ndeysaan, Bouba ak Bour Sine ñoo nekk ci digg géew bi.
Arbitre bi nee na leen taxaw leen, kaay leen ma wax leen. Maas, xanaa xamoo li arbitre yi di wax mbëri? Man ren maa koy dégg, man maay Belende Jinne. Nee na leen coup de sifflet moo leen boole, coup de sifflet moo leen di tàqale. Buguma ñu jekku la nga matt sa morom, buguma tamit ñu jekku la nga koloj sa morom. Maas, boo yàggee xeex xam nga koloj. Mu ne ko buguma affaire reculer bu bëri, tojal nen bi. Buuba, Buuba toj na nen bi. Mu ngi noonu, ma ngay laaj ay naataangoom ba xam ndax pare nañ. Nee nañ ko waaw, pare nañ. Bour Sine, reculer tuuti, demel ne à droite. Bour Sine, yow lay waxal. Buuba nee na ko pare na. Mbokk yi, arbitre bi sifflé na. Combat spécial de ce soir, d'aujourd'hui, à dimanche 9 février 2025, ici à l'stade Arène Nationale, drapeau Père Lirou Diane, le monument de Guédiawaye. Jarama, félicitations président Dieye, Dieye Production. Bouba, Bour Sine. Bour Sine jàkkaarloog ñun, jiital pied gauche. Bouba woon ñu ginnaaw, nekkee à droite, jiital pied droite, yor ngeen lu xonk li. Arbitre, toogal ma inspecté combat bi, ma inspecteur. Bouba jël na coup, Bour Sine freiné na Bouba. Bouba taxaw, Bour Sine, Bouba dajewaat nañ. Bouba jëlaat na coup, jàppante na ak Bour Sine, ña ngay xeex. Bouba, Bour Sine, kaawo daa am, kaawo daa am. Lan moo am? Mu ngi koy bumax, ma ngay reculer, génn na saako yi, génn na saako yi. Arbitre bi arrêté na. Maa la wax loolu, arbitre bi arrêté na. Lambi amateur la. Waa Mass, njortoo ni kaawo am na, njortoo ni kaawo am na, ay ardo am na. Si si si, Bouba da ngaa jël coup. Bouba da ngaa jël ñaari droite yu dal, da ngaa jël ñaari droite yu baax. Maa la wax loolu, bul dëgër bopp, demal ardo. Ardo amul soow, amul caakiri, alcool moo fa ne. Yàbbi sa protestant, ñu lamb say dent. Maa la wax loolu, sa deret bu génnee ñu ut coton fompal la ko. Looloo am ardo. Maa la wax loolu. Bouba, fais attention. Ah, Bour Sine mi ndaanaan la. Kii ki muy wuyoo ak ki mu tuddee boppam, kookoy Bour Sine Coumba Ndoffène Diouf, borom jom ja, borom jàmbaar ja. Kooku rek mooy benn buur bu am màggal fii ci réew mi, fii ci histoire, ndax Bour Sine moo seede woon Serigne Touba sa seede bu rafet ba. Bour Sine dong moo waxoon ne Serigne Touba mii xamul ngànnaay, xamul fetel, warga ak suukar la xam, ak café Touba ak xasida ak xasaayit, di jàpp di julli te yor kaamilam boobu ca loxoom bu tuut boobu noonu. Boo leen weddee li ma leen wax, sama mbubu royaume mu ngi nii, ma wekk nii ci garab gi. Boo leen ko fekkee ci naka sadul noonu, ñëw leen ngeen ray ma. Moom dëkk bi, moom waa dëkk bi. Serigne Touba kontaan ci Bour Sine Coumba Ndoffène Diouf, ne ko bis ki tey dakkal naa ceddo fii Jaxaaw, te bis ki tey ku lu ko juddoo Jaxaaw Siin, boo deewee àjjana nga jëm. Man Serigne Touba maa garanti loolu, maa la wax loolu. Bour Sine moo nekk nii, turandoom mooy jàmmarloo ak Bouba. Bouba, boo ko déggee sa xel dem ca buur la Jolof, cey Fallou Lambalok. Maa la wax loolu. Bilaay walaay, ma nga ardo ba léegi, ndeysaan, ma nga ardo ba léegi moom Bouba. Bouba del si waat na noonu ci digg géew bi. Bouba jóge na ardo, ñu ngi leen di repositionné waat. Avertissement pour Bour Sine, sortie délibérée la def. Mu ngi noonu, jël na benn avertissement. Arbitre bi soufflé waat na diggante Bouba ak Bour Sine. La ma leen wax ci histoire ba noonu la demee. Ey, Buur ba Jolof, Maba Jaxu Ba las la Sine. Bour Sine ak Bouba fii ci arène nationale, 9 février 2025, journée Dieye, combat spécial drapeau Lirou Diane. Bouba demaat na ci kawam, jëlaat na coup moom Bouba. Bour Sine, Bouba, attention, lan mooy xewaat? Bour Sine ak Bouba jàppante waat nañ. Laa ilaaha illallah. E Mas, damay nuyu Masor Meng, ñu naan ko madame Meng, nekk hôpital Fann, nekk chirurgie. Kooku li mu sauvé si bakkan ak a bëri. E Bouba, bul tay la sa bakkan. Masor Meng sori na fi. Masor Meng, jaaraama yow, jigéen ju am doole, jigéen ju doon jàmbaar, neexi ree, mun a muñ, di waxtaan ak patient yi. Ña ngay xeex, Bouba ak Bour Sine. Arbitre, toogal ma topp enquête combat bi. Inspecteur ñëw na. Lamba loxoy sama papa mooy commissaire, maay inspecteur, bàyyil may inspecté combat bi. Bouba, Bour Sine, supporter yi yuuxu nañ, amateur yi kontaan nañ. Eh, Bour Sine jël na tànk Bouba, takk na ko. Lan mooy xew? Tegal 16 mbot, tegal 16. Lan mooy xew Bouba? Laa ilaaha illallah, lan mooy xew? Lan mooy xew? Eh, am na lu xew. Maa la wax loolu. Bouba ak Bour Sine, Bouba ak Bour Sine. Arbitre looy wax? Arbitre looy wax? Arbitre looy wax? VAR, VAR. Bu dee jël am na, ki daan daa teel a bàyyi. Bu dee jël am na, ki daan daa teel a bàyyi. Waaye tamit bu dee dañuy approuvé jël, ki mujjee bàyyi am na ndam. Cey loolu aka garaaw. Wuyul ma supporter yi, wuyul ma fan si club yi.
Ah Mass, loo gis? Ah, loolu doy na war, loolu doy na war. Mani kaawo mun naa jeexe ci placage mbaa ci mbot, mais arbitre bi non toogagul. Ci li ma gis nii, Buuba agul suuf, agul suuf. Man li ma gis, man li ma gis, agul suuf. Mass, nay leer. Sénégal dafa nakaree waxe, mbirum làmba nakaree waxe, agul suuf. Arbitre VAR lu mu wax? Waay waay waay, wax naa la ko, wax naa la ko, Buuba daan na Bour Sine. Nee naa la Bour Sine bu dee moom moo daan, daa teel a bàyyi, mais ki mujjee daan daa yéex a bàyyi, kookoy Buuba. Te Buuba daan na jël bu rëy ki nga xamante ne nii moom mooy Bour Sine Souleymane. Noonu la demee.